Waaw, wax dëgg Yàlla, fii moom, wax dëgg Yàlla, démb ba tey si coono la ñu ne, ndax saa yu ñu xëyee, ñoom saa yu ñu yàqee, saa yu ñu xëyee, ñu ngi xëy di defaraat, di defaraat, di bale. Waa biir tamit ak renforcement Ousmane tamit daal di ñëw renforcer ñu éléments yi, ñu ñëw ñu daal di defar ba mu set. Wax dëgg Yàlla, parce que ñoom yàqaluñu kii bi, ñun population bi ñun la ñuy yàqal, parce que ñun ñoo siy sonn, ndax saa yu ñu yàqee rek ñun ñooy defaraat. Te wax dëgg Yàlla, war naa war a mun a ñàkk daal.
Waaw, war naa mën a ñàkk. Ñu gis dëkk bi yëpp am xeer, ba xam fii ngeen yem wala da ngeen dugg rue 6?
Non, rue 6 bi ay équipe lañu, parce que ñun ay chef de secteur lañu. Chef de secteur bu ci ne am na fooy liggéey, ndax diggante RTS ba fii ba monument, man Caba man maa ko yor. Diggante Blaise Diagne bi jëm Sam, Mariama moo ko yor. Rue 6 bi jëm noonu ba canal ba, Kombe Sow moo ko yor ak Amadou Sow. Noonu la ñuy liggéeyee par secteur la, ay chef de secteur lañu, ndax ku si nekk sa secteur rek yow yaa koy defar ba mu baax. Noonu la ñuy liggéeyee.
Léegi ban appel ngay lancer rek?
Waaw, damay lancer population bi daal, ñu xam ne nii tey jii bu ñu yàqee, yàqaluñu gouvernement, yàqaluñu état, ñun ñëpp la ñuy yàqal, ndax li ñuy yàq suñuy poche lay jógee, te moom la ñuy jëlaat di ko liggéeyeewaat, te conjoncture sociale bi dafay gën a metti, te war naa war a mun a ñàkk. Damay lancer jeunes yi ñu delloo si seen sago, xam ne lii alalu ñëpp la, alalu askan bi yëpp la. Buñ ko yàqalee, yàqaluñu ko ma sa, yàqaluñu ko ma Samba, yàqaluñu ko ma Demba, ñun ñëpp la ñuy yàqal. Te wax dëgg Yàlla, lii mairie pavé nii defar ba mu rafet, nga ñëwaat di ko dindi di sànni, wax dëgg Yàlla rafetul daal, rafetul si gis-gis. Te ñun, wax dëgg Yàlla, ñun waa UCG sonn nañu, te suñu coordinateur Mass Thiam, wax dëgg Yàlla, su suba ba tey mi ngi jaabante, toogul boobu ba tey, moom it mi ngi si def tous les moyens qu'il faut, génn defar pour rek ñu defar ba mu gën a baax. Wax dëgg Yàlla, population bi nañ ñu jàppale tuuti daal, ndax wax dëgg Yàlla sonn nañu daal. Ok.
Grand, nuyu na la.
Waaw, maa leen di fay.
Waaw, léegi mun nga présenté yow yaay kan?
Waaw, man maa ngi tudd Sékou Thiam, UCG laay liggéey, je suis l'adjoint au coordonnateur de Dakar 1, waaw.
Waaw coordonnateur, ñu gis dëmb xale yi ñëw na, manifestants yi ñëw nañ sànni fii xeer, ngeen xëy suba di bale. Léegi ban appel nga amoon rek pour lancer ko jeunesse sénégalaise bi?
Waaw, bon, parce que appel bu ñu am boo xam ne moom leen di lancer, kenn umpale nu ko Dakar fan yi passé ñu weesu si ginnaaw, bon, amoon na xar-xaram boo xam ne vraiment ñëpp dañ ko rafetluloon, muy liggéey boo xam ne nekk def nañu pratiquement un mois pour am résultat bu mel noonu. Donc bu ñu xëyee tey ji gis lii moo xam ne suñu liggéey yëpp di commencé yàqu, dañuy am lu ñu naqari, parce que tey ji ñun liggéey bu ñuy liggéey ak lu gars yi di yàq, dañ jàpp ñun population bi la ñuy liggéeyal. Ñun newuñu pour kenn, mais on travaille juste pour la population. Di leen di xamal ni xale yi di leen di ñaan que ñun ñu sóoraale ñu bu baax su liggéey, parce que instant fu ñu nekk ni wax vraiment dañu sonn, amul suba, amul ngoon, amul guddi, lépp lu yàqu fii rek ñun ñooy mujjee gën après, te condition yu métti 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 lañ koy liggéeyee. Nañu si sóoraale bu baax te xam ne ñun lu ñuy liggéey pour ñoom la, liggéeyuñu pour kenn, mais pour population bi ñoom la ñuy liggéeyal. Ñu leen appeler à beaucoup plus de responsabilité, ñu xool ñu baax ñu ñuy ciblé, mais loo xam ne c'est des biens publics moom, loo xam ne ñëpp a ko bokk, pour man loolu ñëpp si war a jàpp, kenn war ko yàq. Waaw, loolu laa amoon daal comme message bu mu leen di lancer, di ñaan Yàlla tam aussi tam dëkk bi situation bi ñu toll tam Yàlla wi si ndox bu sedd guy ba ku si nekk mu si gis sa bopp. Waaw, parce que Sénégal benn bopp la, kenn waru ko xar ñaar. Waaw, merci beaucoup, merci. Waaw, non, moyen, parce que tey jii volume liggéey bu am nii si dëkk ak manifestation yi, pour dire vrai, actuellement nii moom mënuñu couvrir lépp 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 si contexte bii ñu nekk nii. Mais lu wër te wër mooy bu affaire yi ñu revenir woon à la normale, lépp calme moom, c'est une question de 2 wala 3 jours pour ñu régler ko. Ça moom on a les moyens, mais actuellement contexte bii ñu nekk nii, pour nga couvrir lépp moom c'est quasiment impossible, mënut a nekk, mënut a nekk. Waaw, merci.
Waaw, appel bu ma am pour lancer ko jeunes yi, ñun ñoom, ñun moom duñu kuy toj xeer wala di sànni wala pour yàq. Marche ni ma ko gisee moom mooy wàcc dox, ñu cadre la, nga dem ba fi ngay dem, wax sa soxla, nga ñibbi si waat toog sa kër. Mais ñoom saa yu ñu marché, pneu yi ñun ñoo koy gàddu, xeer yi fii yëpp xeer la woon, tey suba fii yëpp xeer la woon, fii nii yëpp oto yi si kaw xeer yi lañ doon dox. Tey bu melee waat nii, dañu war a sant waa UCG. Waaw, dañu war a sant bu baax a baax. Ñoom saa yu ñu xeexee, ñun ñooy nettoyé. Kon war nañ ñu gën a dooleel ñun ndaw ñi daal. Man lu mu leen di dénk nag te ñaan leen ko mooy lan? Mooy amul yàq, nañ ko def si sutura, dox nànk, ñu téye leen, ñu dem ba fu ñuy dem, wax seen metti, Après notre retourné waat nank jaaraat ni ñibbi toog seen kër. Waaw, man loolu laa leen di ñaan. Nañ saa yu ñu xeexee, ñun ñooy nettoyé. Kan moo sonn? Ñun ñooy sonn. Ñu ngi bëgg a dee la koromaser boobu ba léegi maa ngi jooy. Daa ànd ak poussière yeeg, gisoo lii yëpp xeer la ñoo teg nettoyé. Nañ ñu ñaanal rek te Yàlla tax. Mais man booy yi yàq moom, mais mënut a ñàkk nag. Ñay yàq ñi ngi yàq, nay defar ñi ngi defar. Waa ñëpp melul ñu noonu, dafa am ñii baax ñiy jub. Jërë ngeen jëf, jaayeen jëf, jaaram.